Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Queen Biz dafa daal di mer ba futtu. Moom waykat bi di Queen Biz, nekk tey ji nag présidente bu conseil d'administration bu Théâtre national Daniel Sorano, daal di nay génn ci patti patiral bi mu nekkoon, ginnaaw mu jàpp ne ay manipulation politique la daal di gis, ndax dañu jël ab vidéo boo xam ni ci atum 2022 la, te mu doon am ndaje ak taskatu xibaar yi. Bés boobee mu doon rek fësal kon mouvement wam bi nga xam ni teg na ko, te la mu doon xeex mooy kon nguur gi fi nekkoon te Macky Sall jiite ko, niñ doon doxalee àndu ci woon benn yoon. Mu mel ni vidéo boobee la ñu def ay dog-dog, daal di koy nag indi ci réseaux sociaux yi, daal di koy dugal. La ñu bëgg kon rek mooy jaxase xelu askan wi, ginnaaw ba muy saaga ak itamit ba mu yëkkati ay kàddu di ko wax. Mu mel ni tey jii la loolee tax na sax nag mu génn moom itam ca page Facebook am, daal di leen tontu, di leen xamal ni vidéo yi ngeen xam ni moom ngeen jël rek daal di koy dagg par nag vidéo, daal di koy dugal, wax ci nag lu leen neex ñeel kon rek la mu ca doon yëkkati ay kàddu ginnaaw conférence de presse ba nga xam ni moom la defoon, te la mu doon ñaaw lu mooy nguur gi fi nekkoon ni mu yore réew mi. Mu ni loolee nañu xam ni kon du jàll benn yoon, ndax moom ba mu yëkkati kàddu yooyee bokkoon na ci kon rek ñàkk déggoo ak ñàkk rek la ñu bëgg ci nguur gi fi nekkoon moo waraloon kon ñu doon def li nu mel, te politique la woon. Moom yemu ca sax, mu daal di wax ni kon bu fekkee ne da ngeen bëgg yàq diggante, loolee du ci am, ndax moom la mu bëgg ak itamit la muy def dina ko def. Te nag bu fekkee dañoo bëgg ay wax yu bon rek, ay wax yu ñaaw, loolee du jàll te du am benn yoon. Moom waykat bi nekk politicien tey ji nag di xamle ni du leen sax tontu, di leen xoromal. La muy def mooy dellu rek ca liggéeyam, ca na mu ko waree, ca na mu ko bëggee, ndax jàpp nañ ni ñiy def lu nu mel amuñu lu ñu def, te itam rek dañoo lajji bu baax. Moo waral kon tey jii ñu bëgg ku ñu yàqal. Moom Queen Biz nag, ginnaaw nañu ko xamee nag ci bëgg la muy def, waaye itam wane fa mu féete, mu ni day def la muy def rek, liggéey jëm ci projet yi nga xam ne teg na ko ñeel wàllu artistique bi ak wàllu politique bi. Tiis ak naqar daal di am fii ci Wakhinane Nimzatt ci Géejawaay. Abukel daal di nay faat xaritam bi di Massey ci fetu Pâques bi. Mu nekk nag kon luñ dul fàtte benn yoon, rawatina ña yeewoo ca gox ba, ndax mbir mi yépp kon ma nga xewee ca guddi. Ginnaaw gi Abukel mi ñu ni am na 30 at ak lu topp, daal di nay faat xaritam bi, dëkkandoom bi di Massey, am 24 ci xuloo bu leen jotale. Ñoom ñaar ñoo nekk, ñu xam leen ni dañoo jege yantoo loolu, nekk ay xarit te sore yantoo wu ñu kër. Tax na kii nag di xaritam bi nekkoon ca kër ñoom Abukel. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoo ko daal di fekkee, ñu ni mbir mi nag ca guddi kon la xewee. Abukel ñu ni ba mu génnee sax kaso yàggul benn yoon, ndax def na fa 2 at ginnaaw bi mu amee ku mu agressé woon. Moom nag tey jii daal di nay faat kon xaritam bii di Massey ginnaaw bi mu ko dóoree ba mu daal di faatu. Ñu ni nag dafa gaañu, am gaañu gaañu yu metti ca dóor ya. Moom Massey di këpp nag deret, moo waral ñu daw kon yóbbu ko urgence ci hôpital Roi Baudouin bu Géejawaay. Moom Abukel sax ma nga woon ca oto ba, waaye xale bu góor bi kon ñu ni dafa mujjee faatu ci yooni hôpital bi. Moo waral Abukel bi mu yëgee loolu dafa daw daal di ko fay bàyyi ak chauffeur ba mu àndaloon. Moom sax chauffeur bi moo daal di woo kilifa yi, waaye ba fi ñuy waxee ak yéen lii, Abukel moom gisuñu ko benn yoon, dafa daal di daw. Ci altine gi ci suba ñu ni ba tey rek ñu ngi koy topp, waaye néewu nag kii di Massey ma nga jamono ji ca morgue hôpital bu Roi Baudouin, ngir nag ñu yóbbu ko ci hôpital Grand Yoff, ngir nag daal di koy saytu, def autopsie bi. Bu ko defee ñu mën a xam ne nañ ko daal di faatee. Ci talaata gi sax lañ wax ni lañ koy def, bu ñu sukkandikoo ci nijaayu ki faatu. Tax na sax gox ba nag ña fay yeewoo nekk ci njàqare ak tiis ginnaaw ñu li nu mel kon du fa gëju fa benn yoon. Tax na ñuy ñaan kon kilifa yi ngir ñu gën a mën a sàmm seen kaaraange, ndax gox boobee nag jëm ci wàllu fitna bare na fa loolu la ñuy nemmeeku, rawatina lii nga xam ne gis nañu ko fii te baaxoo nañu itam di koy faral di gis ci banlieue bu Ndakaaru. Kon bu ñu sañoon ñu daal di leen di jàppale bu baax a baax jëm ci kaaraange gi.
Alioune Tine mi jiite Afrikajom Center daal dinay xamle ni dalal na kii di Pape Malick Ndour mi fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon wàllu ndaw ñi ci jamonoy Macky Sall. Mu ne am na sax mbégte loolu nag daal di koy dalal moom Pape Malick Ndour mi nga xam ni waajuram bu góor xaritam la nag, te ñu itam bokkoon ca daaru ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mu ni daje boobee nekk na nag kon occasion boo xam ni ndawu Leader bu APR bi daal dina koy won kon rapport alternatif bi jëm ci wàllu finance publique bi nga xam ni Fonds monétaire international di FMI fësal nañu ko.
5M TV Sénégal.
Alioune Tine rafetlu engagement bi mu daal di am jëm sax ci wàllu politique jamono ji na mu sooxee, daal di itam rek courage bi nga xam ni moom am na ko tey ji ngir nag ñu daal di fësal yenn yi ñeel kon dialogue bi nga xam ni ñoo ngi koy woote ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ba ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye. Te nag Afrikajom Center moom noone la taxawee, tax na mu ni kàddu yi mu yëkkati kon bokk na ci tey jii ñu déggoo ñoom ñi fi nekk ci réew mi, bu ko defee jàmm mën a am, ñu mën a waxtaan seen biir. Moom Alioune Tine loolee la wax, te loole itam la jàpp ni su sañoon mu am. Camion bi nga xam ni gis nañu ko mu daal di mbëkk kon beneen camion, ñu ne chauffeur bi daal di nañu koy teg loxo. Loole nag nekk ci accident bi nga xam ni amoon na ci dimanche ci ngoon foofee ca commune bu Thiaroye. Chauffeur boobee nag nga xam ni moo daal di kon fel beneen camion bi ba mu daanu, dafa daal di daw, daal di nañ koy teg loxo. Ñu ni ci altine gi 4 waxtu ba mu jotee, brigade bu port moo ko teg loxo, ginnaaw gi yóbbu ko ca brigade bu Thiaroye. Ñu ubbi ab l'enquête ci mbir mi nag ginnaaw conducteur poids lourd boobee nga xam ni moo daal di kon dal ci beneen camion bi ba camion boobee daanu. Tax na sax élément yu police centrale yu Ndakaaru kon nag dem foofee ca port, ci lañu rek daal di nangu ay pièces am.
5M TV Sénégal.
Moomee nag ñu jox ko gendarmerie pour nag ñu ubbi ab l'enquête bi. Les vidéos sax gis nañu ko ci réseaux sociaux yi ñu koy partagé, mu nekk lu doy waar, waaye ñu ngi xamal ni kon l'enquête bu ubbi nañu ko ngir mën a xam mbir mi rek nan la daal di demee, bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Soleil. Lu jëm ci ndayele, mariage, ngénte, ay kàddu la yi nga xam ni xalif des Baye Fall daal dina ko yëkkati. Yàqate bi nga xam ne gis nañu ko ci xew yi, mu ni dañu ko war a dakkal. Moom xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Khady Fall daal dinay woote kon jëm ci nag taalibe yi, rawatina jigéen ñi, daal di xamal ñëpp kon sax ni dépense yi ñuy def ci xew yi dafa ëpp, muy mariage, ngénte ak lu mu mënti doon. Ginnaaw nag kàddu yooyee mu daal di yëkkati, bokk na ci kon ndaje bañ doon amal ci wàllu diine, moom kilifa diine gi daal di àddu kon jëm ci yàq-yàq yi nga xam ni dinañ koy faral di nemmeeku, te mu ni loolee bokkul benn yoon ak ci suñu ay valeur, rawatina ci wàllu lislaam, ndax nag dañoo war a xool bu baax la ñuy war a def. Yàqate yi baaxul benn yoon, rawatina jamono ji nag ñu koy defee ci nag xew-xew yi.
5M TV Sénégal.
Mu daal di ci teg itam ni loolee dañu ko war a xoolaat bu baax, daal di rek wax ni kon ku nekk rek war na xool na muy defee, ndax nañ koy defee léegi daal jéggi na dayoo. Moomee nag waxul ni lii la ñu war a joxe ci booy rek takk soxna, waaye solo si mooy kon message bi ñu daal di koy dégg, ñu daal di koy xam. Bu ko defee ñu gën a ñaax jigéen ñi, ñoom ñi nga xam ni ñooy faral di liggéey te yàq lépp nag ci ay xew. Ñu wax ci wàllu musique, rawatina concert bi nga xam ni Youssou Ndour amaloon nañ ko foofee ca réewu France. Mu mel ni kon lu jéggi dayo lañu fa gis ginnaaw askan wa nga xam ne ñëw nañu ngir wuy si ko. Moom Youssou Ndour ñu xam ko nag ginnaaw musique bi nga xam ni mi ngi koy def muy jéggi frontière, tax na ñu bare bëgg ko, ñu bare itam sopp ko bu baax. Ñu ni foofee ca stade ba nekk ca France dafa feesoon dell nag, tax na Youssou Ndour itam waaye leen lu neex comme nu mu koy defee saa su nekk, ba ñoom ñu bég ci, kontaan ci. Ginnaaw image yi ñuy fësal ak li nga xam ne rek jëlee nañu ko fa, ñu ni ñoom nag kontaan nañu bu baax ginnaaw ñëpp génnoon nañu, ambiance bi neexoon na loolu ndax ñu bare fekke woon nañu ko. Moom Youssou Ndour nag di des di nekk koo xam ni kon mooy rek buuru mbalax bi, maanaam na mu koy defee ak na mu koy wayee rek tax na ñu bare sopp ko ci, neex ko lool, neex leen lool nag ginnaaw show bi nga xam ni da koy def ba ku nekk rek fi nga nekk di nga ko yëkk te doo ko mën a fàtte.
Borom njurul dana faj 15 maladies. Borom njurul dana faj góor gu néew kattan, maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan, garab bi da koy dindi, da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk. Sa yaram di diis, ngay amee ndoxam siti, hémorroïde, ballonnement, diabète, tension, prostate, infection, bët yi lëndëm, ndigg luy metti, tànk yu metti, Tànk yi xar, yooyu yëpp garab bi da koy dindi. Même prostate ak infection, yooyu yëpp da koy dindi. Bu dee pommade bi nag day rëyal awra. Bu dee pommade bi day rëyal awra, day dëgëral siditi, day yokk awra, da koy rëyal, day dëgëral siditi. Pommade bi moom loolu mooy njëriñam. Képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko, defal ko ay ñaan, dañuy def seet, dañuy def listixaar.